Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Laa ilaaha, Jooja ngi noonu di ñëw ndeysaan. Joojo ko des ngi noonu ndeysaan gisee ba Joojo ñëw na. Macha Allah, Joojo ñëw na ci ki nga xamante ni mooy di Mama Vulgaire.
Sama waa ji xamoon naa ni boo ñëwee ma wàcc. Ci suba ba tey soxla ko ma xarit. Madame Fall jaaykatu diw bi. Sama waa ji jaaykatu diw bi boo ñëwee ma kontaan. Tere sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Tere ba ma teg bi dee tax damaa ñëw ba sa place nga yóbbu ma kenn du la yërëm. Te teg ma en santé. Maa ngi nii taxaw dëggal sama bopp. Sama waa ji yaa baax, yaa mën social, yaa mën def lu baax.
Macha Allah.
Tere sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Jeex na.
Madame Fall wàcc naa. E waa foire bi bàyyi naa. Mën naa leen bàyyi ngeen jàdd. Waaw waaw. La ngeen wax. Foire bi neex na. Kon Cheikh Ibra mu ngi koy dëbb.
Attention, attention, Jooja ñëw na. Jooja ñëw na, jigéen gu mën góor ñëw na. Yow boo ñëwee cool yi bari. Jooja bu Sénégal ñëw na. Mën a wax lu baax, mën a def lu baax. Jooja social, barki yonente bi. Jooja ngi nii de. Yow boo ñëwee cool yi bari. Jooja, yow boo ñëwee cool yi bari. Jooja ngi noonu. Ñëw na biir CICES. Jooja Sénégal ñëw na. Jooja yow la xale yi bëgg. Jooja Sénégal a ngi noonu. Nangoo liggéey, baax, gore, riis. Barke dem moo Njaay ba ngay ngénte ñëpp nga teral. Barke Alaaji Malick nga baax, gore. Barke dem ma ànd ak, barke dem nga ànd ak Babacar Bongo. Barke dem ma ànd ak Babacar Bongo mu ñëw jox la teraanga bu bari sa ngénte. Sama waay jaa ngi nii, kenn du moom, nangoo liggéey. Jooja, ah, xale yi si yow la ñuy jàngee de. Waay jaa ngi naa la wax luy sàcc bii bañ mooy waay jaa ngi. Yow boo ñëwee cool yi bari. Sama waay jaa ngi nii, jooja nangoo liggéey. Barke yonente bi nga baax, gore, riis, di def lu baax, di wax lu baax. Yow li ngay def sax doo bëgg caméra di ko jénnee. Barke Alaaji Malick, buy def lu baax du bëgg sax caméra di ko jénnee. Sama waay jaa ngi nii, jigéen gu mën góor. Yow boo ñëwee naa la ñaanal gudd fan ak wér. Doom ndeyam, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax moo jur doom ju baax doom ndeyam. Joojaa ngi noonu, xale nga waaye am nga jom de. Barke yonente bi, di wax lu baax, di def lu baax. Sa yaay liggéey lii affaire bi nday si la. Sa yaay la ñuy jooy te noppeeguñu. Waaye jaa ngi kenn du yow. Barke Alaaji Malick, yow boo ñëwee cool yi bari. Joojaa ngi ndey gay, joojaa ngi ni baax, gore, riis, nangoo liggéey. Barke yonente bi, nii lay def. Xajul si kenn, nii lay def. Waay jaa ngi, yow su ma la gisee naa la wax lu baax. Man Babacar Bongo moom la présenté. Babacar Bongo moom la présenté, mais fa la jàppee ba tey man bàyyuma. Fu ma la fekk dama lay wax lu baax. Barke dem ba ngay ngénte ñëpp nga jox teraanga, ñëpp nga teral. Sama waay jaa ngi, boo ñëwee fii ci CICES ma toog naa la wax lu baax.
Dëgg neexul, yaa ko fi liggéey, yaa ko fi liggéey de. Joojaa ngi noonu Sénégal, yow jooja Sénégal laa lay wooyee. Sama waay jaa ngi ni l'international, nangoo liggéey, borom produit yu baax yi, ma ne ko ci borom produit yu baax yi, xale yi ci yow la ñuy jàngee. Dama ne waay jaa ngi nii, cool yi bari na. Sama waay jaa ngi nii, boo ñëwee cool yi bari, xale nga waaye am nga jom, boo ñëwee cool yi bari. Ma ne ko si joojaa ngi noonu. Barke yonent bi, kenn fekk sama waay yaa ko rek. Bu la neexoon nga bu ma ko bee defoo ko. Sama waay kenn jooja moo gore de, moo baax, moo gis mën a def teraanga, mën a wax lu baax, mën a def lu baax.
Ñu ngi lay xaar.
Yow fa jaar cool yi bari, xam foo jaar moo gore, moo gore de. Doomu ndey joojaa ngi, doomu ndey joojaa ngi noonu, doomu ndey joojaa ngi noonu.
Jëlal barke Yonent bi, fii dina toj de.
Mama, yaa ngi ambiance.
Ani xale yi tubaarikàlla macha Allah, fu ngeen ne? Ñëw leen dooleel ma. 6 mètres papi, papi dangaa ñëw ma jël la wala jëloo. Ani bii su ngoone. Waaw waaw, ajaratu bii su ngoone borom Amerika. Jëlal. Waaw waaw, waaye soxna Awa foo ne? Seetkat bu mag bi baa di nga ñëw dooleel ma nag. Seetkat bu mag bi fan nga ne? Ñëw leen dooleel ma ci sama tisi. Ragal féete day xañu wërsëg. Joojo Golo wa ngi ci Aïcha maak Aïcha Rasoul a dend. Joojo Golo boo ñëwee ma wax la lu baax, man ta ñàkk te lu ma ta ñàkk faaw ma. Waaw waaw. 6 mètres 5000. Li ma sol maa koy jaay 9000.
Mama, yaa ngi yëngal.
Li ci des bareetul.
Mama, yaa ngi yëngal foire bi.
Kenn waxatul loolu.
Da ngaa ñëw rek foire bi yëngu.
Kenn waxatul loolu. 6 mètres la, 6 mètres bu dee 3 nga ñëw sa robe. Ton sur ton laa am tey, ton sur ton. Ton sur ton laa am tey. Bu sa xol tàng nag lan laa ci mën? Bu sa xol tàngee lu ma ci mën? Mënuma ci dara. Maag Aïssa Rasoul Seydou Aziz Ndiaye ñoo dellu. Ku ñëw rek da ngay laajte place Aïssa Rasoul. Aïssa Rasoul maag moom ñoo dellu. Ngeen ñëw. Lii 5000 laa koy jaayee 6 mètres.
Nii rek la Dabaye mën a mel parce que Aïcha mooy yaayam. Nii rek la mën a mel. Dabaye dafa tarbi yaayam, moo tax mu am lii, te leneen ak leneen dina ñëw.
Ay yow sama xarit bi yaa ngi koy jooy loolu.
Man kay moom mooy def saa yu ma gisee jooy. Man bu sànq ba tey bu moon a ñëw fii sax, bugguma, dama leen doon romb rek.
Mu doon xale bu jege yaayam parce que tout le temps dañ koy.
Maam Waalo dafa baax. Maam Waalo man sëy na suñu kër ba jógee fa, kenn musuma dégg ak moom. Jox ma cër nag, jox ma respect. Maam Waalo bu jàppee dara mel nu man seulement sañ a wax, woo ko téléphone ni ko bàyyil bu bàyyi, te ñaar du yëg, ñett du yëg. Donc kon bu bokkee ci lii, jigéen ci daan doole moo gën nga nekk ci naka sudul noonu. Bu dee dërëm sax nga am ko bokk ak sa njaboot. Kon kii bu jàppalee yaayam wàcc na, wàcc na. Bugguma di ko gis muy triste moom mama Abi. Moo tax su ma xoolee TikTok bi des fois bu ma ko kiyee damay zappe rek romb, ma koy romb sama taaw bu jigéen. Bokk ndeyam Aysata, Aysata nga bokkal baay, Balla Gueye nga bokkal baay, Ousmane Gueye nga bokkal baay, Franc Gueye nga bokkal baay, Alain Gueye nga bokkal baay. Keese Jonnay sa maam, Ablaye Pouye sa maam, Maguette Gueye sa maam, Awa Falay sa maam, Louis Gueye sa maam, Abi Pouye sa maam. Abi Pouye mi ñu la duppee, Xaadim Gueye la ñuy wooyee sa baay. Gueye Masira Gueye Fatim Penda na sukaabe Ngoone Gueye sa maama ne woon damel suma xëyee kañ laay faatu Gueye Ñooro. Bul jooy Gueye, boo jooy rek damay jooy Gueye, bul jooy. Yàlla nga màgg bay teral sa yaay ji ak sa baay, Yàlla nga màgg bay teral Xaadim Gueye ak Maam Waalo Ngom. Gueye góorgóorlu rek, lépp dina baax. Gueye Ñooro, sa yaay jàmbaar la, sa baay jàmbaar la, sa baay bañkat la, sa baay bañkat la, te bañkat lay doon ba keroog muy dee. Gueye Ñooro, jàppaleel sa yaay, loo gën a jàppale sa yaay baax, dégg nga.
Attention, Joojo Golo. Aram Fall.
Ma ne ñoom ñëpp a ngay jooyoo.
Jaaykatu diw bëri bokkul. Xam naa ani sage-femme bi fu ngeen ne?
Jooy doom Mame Wallo baa ngi jooy ndeysaan. Oh, li daw na yaram waay, billaay li daw na yaram. Foire baa ngi noonu ndeysaan, xale yi ñëpp a ngi jooy, ñëpp a ngi jooy ndeysaan, li dafa daw yaram. Allo, ar congaan waa congaan naka mu lépp jaama. Man maa ngi si foire bi, ci biir boo duggee si biir stand kii ay ñoom Mama Vulgaire fu mu nekk.
Ñu bu baax, kontaan bu baax, macha Allah. Moo tax ñu ne il faut ñu egsi fi visiter, jàppale leen, dëgëral leen, may leen doole. Yal na Yàlla jàpp ci lépp.
Waaw, mu dajale jigéen ñi fii pour ñu gën a fasal seen liggéey.
Waaw.
Mu doon rafet, noo ko gisee?
Jigéen ñi dañoo bari jom. Jigéen ñi fu ñu nekk ci kaw ci kanam, Yàlla da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Jigéen fa yàgg a bari jom, moo tax ñoom ñu ñoo bari jom, tubaarkàlla, macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf tata, merci beaucoup. Fii dem envoyé ko yaayu Baye Ndiaye.
Xaw ma ban gàllaaj ngeen tax.
Ñu dem waaw. Foo monté ak yow foo nekkoon? Si jigéen ñi nga demoon. Jëlu ko, dafa demoon yoonam. Yow.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.